Waaw, projet bi, jamono bi mu ñëwee, dafa fekk ñu nekk ci pandémie bi. Yaakaar naa ni dafa ñëwee jamono boo xam ne si dañu fekk ñu am njàqare naan fan la ñuy mën a jëlee jiw, fan la ñuy jëlee engrais ak yoo xamante si danañ ko mën a def ci tool yi ba lu ñu bayee. Donc mu ñëw indil ñu aw jiwu, jox ñu produit, jox ñu engrais, jox ñu lépp. Donc yaakaar naa ni côté boobu moom dañu jàppale, ndax yaakaar naa ni xalaatoon nañ ni sax du ñu ji. Donc su ñëwee indil ñu loolu, dañu soulager, dañu defal loo xamante ni si xalaate wuñ ko woon fenn. Jamono yi ñu nekk nii, taw commencé na am, mën nañ ni tool yi mi ngi ci la bonne voie. Li ñuy xalaat rek mooy que ni suñ demee ba nawet bi jeex, ñu am rendement boo xamante ni si bu baax la ñuy doon, ba xëy na même su fekkente ni projet bi daf fi yem nii, su déwénee naam bu nu amee loo xam ne si jaay nañ ko ba pare tamit, danañ amaat loo xamante ni si danañu mën a dimbali ba déwén ñu mën a ji, mën a jëndal suñu bopp engrais, mën a jëndal suñu bopp bépp produit boo xamante ni si rek mën nañ ko def ci tool bi.
ICO tey bu ñu dikkee fii tey jii xool fekk mu joxe ñebbe ji fi nekkoon ñëpp, mu jox ko producteurs yi, maanaam ci mbas mi ku ne xam na ne ku ci dimbali baykat deseelatoo ko dara. Te itam baykat yi kontaan nañ lool, ñun nag ñu itam kontaan nañ, ndaxte comme ñun ñooy liggéeyanteeg yéen di liggéeyanteeg baykat yi, te baykat ak baykat la, suñu sañoon fu ñu toll dañ naan COPACEL ca kaw ca kanam. Te defe naa ne nii ñu ci jàppe, ah ñun defe naa ne COPACEL de fii mu nekk ci langu Louga gii, bu ci rëwul itam benn coopérative rëwu ko fi. Kon defe naa ne ñu ngi sant Yàlla bu baax, sant yónnante bu baax, delluwaat nag di leen sant, ndaxte naga ni fii foo masaan xool fii da ngay seen taayi ñebe yi, te defe naa tey seen ngeen nii yëpp dañ koo sëpp. Leneen lu fi nekk lu ne engrais la, nit ñaa ngi ñëw di jël si engrais yi, ji nañ seenum ji ba pare ñu ngi jël si engrais bi. Kon defe naa ne loolu képp koo xam ne jox nga ko baykat deselatoo ko dara. Dugub jaa nga ne dañ ne léegi tey ku la jox nga lekk, jox la nga naan, jox la lépp, mënalatoo ko dara. Coopérative yii ñoom rek ñoo mën a jàppale baykat yi ci Sénégal, ndax lii président la waroon. Comme président la waroon nag, te président mënta daj fépp, kon defe naa ku ko jàppal fii yow yaa jàpp lépp. Te li président di joxe mën naa am dajul baykat yëpp, waaye lii moom daj na baykat yëpp, ndax mboolem kuy baykat te nekk fii rek soo ko woonee na jot naa sama ndimbal. Kon nag ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax a baax.
Programme bi bi muy ñëwee dafa fekk baykat yi amoon njàqare ci feebar bi nga xam ne moo am ci àdduna bi, di maanaam Covid 19 bi, parce que nit ñi amoon nañ, tiitoon nañu trop. Déjà dund bi rek xawoon na jafe. Ñi nekk ci àll bi doon foraatu, am na un certain moment ñi nga xam ne yoroon liggéey bu ko seen liggéeyu bopp dañ leen bu kenn génn. Donc ñoom sax fi ñu nekkoon am nañ jafe-jafe, mais macha Allah ñun li ñu xawoon dimbale mooy ak néew li fi nekkoon ci nawetu daaw bi nit ñi amoon ci grenier, moom la ñu doon dundee ci durant Covid bi. Yàlla def tamit ñu dem ba jublu nawet bi, ñuy xalaat jiw, parce que béykat lu ko gën a soxal mooy jiw. Te fii li ëpp ci lu ñuy dundee mooy dugub ak ñebe kon ak gerte. Bi fekkee yooyu am na, ñu toog ba jëmmi jamono coopérative woote woo membre yi, xamal leen ne kat am na ñoo xam ne ñu ngi bëgg a jàppale béykat yi, te ñu xalaatoon ñu jàppale leen ci mbiru semence. Ñu ne ah, loolu lu ñuy rafetlu la, ndaxte ku la jàppalee ci semence kat da laa jox dund. Amaana état bi joxe na dund, mais dund boobu balaa un mois mu jeex. Mais bu Yàlla dogalee dugub ji ñu fas yéenee bay, ñaan Yàlla mu yeggale ko ci jàmm, bu fekkee Yàlla mottali na ko ba mu àgg rek, ñi ko joxe dañoo dimbale nit ñi pour ñu dund fii ren ba déwén. Donc yaakaar naa ne ndimbal mi mooy ndimbal boo xam ne bi bokk nañ ci ndimbal yi gën a baax, parce que nit ki loo koy jàngalee, loo koy joxee jën, jàngal ko napp moo gën. Te def naa ne lii mooy napp bi. Napp bi mooy am jiw baa ngi nii, ñu baaxee leen ko ngeen ji ko, ñu jàpp leen ci engrais. Bu Yàlla dogalee mu antu, yaakaar naa ne loolu moom mooy ndimbal bi nga xam ne mooy ndimbal bi gën ci béykat bi.
Li ñu sumb, ñuy ñaan Yàlla eggale ko ci jàmm. Bis bu ko Yàlla eggalee ci jàmm, liñ ci bëggaat rek mooy ñu fexe ba jiwu yi ñu jox ñu respecté ko, ba nga xam ne dinañ ci mën a amaat yeneen jiwu yoo xam ne dinañ ko mën a jox askan wi ñu jariñoo ko. Te tamit di wax ngeen jàppale ñu ci loolu, bu jàllee loo xamante ne nii dinañ mën a liggéey pour jëndaat ñebbe yi nekk ci fii yëpp, ba nga xam ne nit ñi ñun daañu mën a jëndaat ñebbe yi pour bu joxe jiwu jotee waa RESOP danañ mën a joxewaat seen jiwu ci normal. Tey bu teewoon projet bi demoon ba jeex, matukaay yi ñu bëgg a jël mooy dem ak suñ doole. Comme ñi ngi yëngu ci mbay, xam nañ semence bi nga xam ne moo mën a nekk jiwu. Suñ demee ba ma projet bi jóg fi tey, ñun ñu jël semence yooyu mën koo continuer di ko liggéeyante ak askan wi nekk ci biir commune bi ak ñi ñu wër.
Loolu matukaay yooyu daal lañ jël.
Gérante centrale bu CORAP, coopérative rurale de l' arrondissement de Pambal. Mu ngi nekk au niveau de la commune de Pambal. Léegi par rapport à ça, léegi dafa amoon ay kit yoo nga xamante ni programme boo xamante dañ ko joxe woon pour dimbali producteurs yi ci wàllu Covid bi. Mu nekkoon waa ICO ñoo ko joxe woon. Léegi nag de vraiment par rapport à suñu zone bi, parce que boo xoolee région de Thiès bi lañ sélectionné woon, mais région de Thiès bi nekkoon na zone Pambal ak zone Mbour. Mais par rapport ak Pambal, ci ñu ngi ko jaarale woon au niveau de la CORAP pour mën a épuiser kit yi nga xamante ne moom la ñu dimbale woon producteurs yeeg yooyu. Léegi ci foofu nag, Pambal mu ngi amoon ci kitu ñebbe yi, waroon na cee joxe 1350 personnes yoo nga xamante ni jigéen ñi ñu ngi ci waroon nekk 690, góor ñi nekk 770 ak jeunes yi 340. Mais actuellement ci wàllu ñebbe bi, épuisé nañu kit yëpp, kit yëpp joxe nañ ko, 1350 kit yi. Peut-être que seen engrais yi moom dinañ ko war a récupérer, parce que engrais yi dañ doon, puisque dafa amoon benn pause pluviométrique, ñoom moo taxoon ñoom jël si wuñu engrais, mais dinañ ko jël si ci fan yi, parce que woo nañu ñi nga xamante ne ñoom ñoo jëloon semence yi di xaar engrais yi. Léegi par rapport ak le mil, dugub bi mu ngi waroon a nekk, mu ngi nekkoon na 1800 kits. 1800 kits yi amoon na. Léegi par rapport ak jigéen ñi, waroon na nekk 550 jigéen, 520 góor ak 280. Bu dee wàllu sorgho bi tamit, pratiquement épuisé nañu kit yëpp. Waaw, léegi pratiquement daal loolu foofu lañ toll. Daanaka kitu mil bi daal moo xaw a engrais boobu la ñu pareegul a livré, mais li ci ëpp yëpp jël nañ ko. Te nit ñi dañ ko apprécier, ndax wax dëgg si Yàlla nee nañu lii moom loo xamante ni ñoom dañ ko doon xaar ci zone bi, te nekk na loo xam ne dina leen jàppale bu baax a baax a baax.
Waaw, di rafetlu aussi initiative bi, parce que bi pandémie ñëwee fii, depuis lors, bon, ñun béykat yi xawoon nañu am tiitaange: est-ce que dinañ am semence? Est-ce que bu ñu amee semence dinañ am engrais? Bon, amoon nañ ci njàqare aussi, parce que marché yi tëjoon nañu. Waaw, amuñu woon accès pour di génn pour jënd semence. Waaw, waa RESOP ñëw jàppale béykat yi fii, ñu jox ñu semence ba pare ñu jox ñu engrais pour ñu mën a engrais suñu kii, suñu gàncax gi. Vraiment mu nekk initiative boo xamante ni c'est à saluer. Waaw, initiative bu noble la vraiment. Ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant aussi. Ñun en tant que béykat, boo xoolee ñun suñu tool yi la ñu am. Waaw, suñu tool yi la ñu am. Donc képp koo xamante ni mën nga ci jàppale, bon, du ñu noppee di la gërëm ak di la sant. Waaw, comme ni ngeen ko gisee, tool bi ñu ngi ciy béy sorgho boo xamante ni instant yii béy naa ko ba pare. Lan moo ci des? Yàlla indi ndoxum jàmm ba ma mën cee suy engrais bi ñu ma jox.
Coopérative bi nag, ñëpp kontaan nañ, sant waa Mastercard ak ICO.